Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, ndax ñu seen xam-xam màcc ci wàllu wi ñoo fi nekk, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw bëgg a confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, plan ak noo ko bëggee, defal la béton armé foo ko bëgg ci sous région bi, dañ la koy taxaw. Ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Lii daal fii rek la am ci Sénégal. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay ak foo ko bëgg ci Sénégal, dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxaw liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
Fafa TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin nabiyina almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesalaat sunu njaam ci kanamam, di ko ñaan mu nangul ñu sunu njaam. Waaye ñu ngi yeesalaat encore sunu cant goo xam ne xamal nañ ko tàmbali waaye xamaluñ ko yemuwaay. Yal nañu ko Yàlla yéegeel moom sunu cant googu ñun ñëpp ba méngoo ak màggaayu jëmmam ja, méngoo ak màggaayu nguuram ga. Di ko sant ci mbooleem xéewal yi nga xam ne defal nañu ko, waaye rawatina gu bees gii muy ab néeg bu bokk ci néegam yi, néeg boo xam ne da koy jël askane ko boppam ngir teralee ko barab bii di jàkka ji, tedd ngaalee ko barab bii di jàkka ji. Li ko wër ci ay kër bari na lool. Kër gu ci nekk fañ ko samp ab pàkkam la moom suñ borom, waaye bii la jël askane ko boppam, ne wa annal masajida lillah, jàkka yi samay jàkka lañu. Kon bu ngeen fa duggee, bu leen ma fa boole kenn ci njaamu, bu leen ma fa boole kenn ci ñaan. Barab bi mooy barab bi suñ borom gën a sopp ci kaw suuf, muy barabi jàkka yi. Noonu la ko waxee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee na barab yi suñ borom gën a sopp mooy jàkka bi. Jàkka nag, mbokki jullit ñi, gan la gu indi xéewal yu rëy yu bari yoo xam ne mënee su koo xayma. Ndax baraba ngi nii boo xam ne soo jàppee ba noppi sol saw dàll jëm si fi, jéego boo jéegu suñ borom yëkkatil la martaba, faral la ca bakkaar. Moo tax nu sa kër gën a soree jàkka ji, say maratib diggante yokk. Kon ñu bàyyi xel loolu ci néeg bii. Néeg la boo xam ne ki leen ko andil, Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw, andil na leen yiw wu rëy boo xam ne dañ ciy mën a yokkee suñuy tiyaabo, Ak sunuy martaba fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaye itam jàkka, ñaareelu seetlu gi mooy natteekaay la. Natteekaay mooy fii la ñuy nattee ngëm Yàlla ak jaamu Yàlla yi. Ndax saa yu wootekat bi wootee ne hayya ala salaa, bàyyi leen li ngeen nekkoon ñëw wuy si. Hayya ala falaax, bàyyi leen li ngeen nekkoon, lii ku ëpp solo, ndax lii moo di mucc, moo di texe, ñëw leen, ñëw leen. Noddukat bi kat loolu lay woote. Saa yu woote boobu jibee, lum la fekkoon nga téye baal, te xam ne lee ñu lay woo moo gën lii nga téye, te bala nga koo xam nga ne cëpp ci biir bàmmeel, fa ngay door a xamee lañ la daan woo lan la. Moo tax ñu ne kon fii dañ fiy nattee ngëmug way gëm yi. Foofa nag sa mbokkum jaam di la woo naan la ñëwal, li nga waxoon ak sa borom waxtu wa agsi na. Ah, ñaar taxaw na ci sa kanam. Benn mooy nga dëggal la nga waxoon sa diggante ak sa borom, bàyyi la nga yoroon, bàyyi la nga nekkoon, ak nu mën a doon, bàyyi ko dem wuy ji woote borom ba tabaraka wa taala, ndax mooy contrat bi jiitu, te contrat bi dañ la koy laaj. Loolu mooy benn bi taxaw ci sa kanam. Ñaareel bi mooy bi sa mbokk mi wootee na ñëw leen dëggal seen diggante ak seen borom, ñëw leen jël si texe, fekk na dëgguwuloo woon ci la nga waxoon ak sa borom. Boo nekkoon ci aw sàkket di sàkket, du la jaral nga bàyyi ko. Bu la fekkoon ngay nelaw, du la jaral nga dagg nelaw ya. Léegoo léeg sax mu fekk la ci baloot wala carte wala damier, du la jaral nga dagg loolu. Wala mu fekk la ci waxtaanu kese, toog dong ci penc mi di waxtaan, sa mbokkum jaam di la woo naan la ñëwal, nga continuer ci sa waxtaan. Kooka woo la wuy ji wuuloo, mu julli rombaat la dugg këram, atte ba feeñ na. Moo tax ñu ne fii gan la goo xam ne dafa ñëw pour natt ngëm Yàlla ak way gëm Yàlla yi. Jàkka dafa am lu ko tax a jóg, bari na lool. Da ci jiitu mooy fii la ñuy gorelee jaam ñi, fii la ñuy tafsiree laa ilaha illallah, ba jaam bi gore ci boppam, bakkanam dootu ko not, bëggi-bëggi xolam dootu ko not, waaye day mujj libre ci bakkanam. Nit ki nag bu xasee libre ci bakkanam ak ci bànneexam, mën naa nekk ku libre ci kanam keneen ku dul moom, nekk jaam ci kenn képp, muy Allah subhanahu wa taala. Moo tax néeg bi solo soosu mu am, nga xam ne fi la ñuy defee jaam bi jaam, fi lañ koy gorelee ci àdduna ak li ci biiram, mu nekk jaamu kenn képp di Allah subhanahu wa taala. Looloo waral suñ bàyyi Aadama, comme dañ koo sàkk moom ñun ñii dig njabootam ngir jaamu Yàlla, bu ko sun borom de wàccee ci suuf, lam njëkk a def mooy yebal malaayika yi ne leen dem leen ngeen tabaxal ko jàkka, muy néeg ba la ca Makka. Moom lay junñu ne inna awwala baytin wudia linnaas lallazi bi Bakka. Néeg bi njëkk a tabaxal nit ñi tegal leen ko ci kaw suuf mooy bee ca Makka, muy néegu barke, di néegub njub lil alamin. Kon mbokk yi, solo soosu la jàkka am, moom la njëkk a tabax. Aadama door a ñëw, door a yittewoo mbiri boppam. Alayhi salaatu wassalaam wane na ko bi mu jógee Makka di ñëw Madina, Bi mu ñëwee lam njëkk a tabax mooy jàkka ja. Ba jàkka ja noppee muy door tabax ay këram, maanaam ay néegam ak i néegi soxnaam. Kon jàkka lu rëy la, lu màgg la. Fii ci jàkka la ñuy xamalee jullit ñi leen yéen di mbokk. Fii ci jàkka ji la ñuy dëgëralee mbokk gi. Sàppe si xàmmeewul kii mooy diw, kii moo sant nangam, kii mooy tariqa sàngam, kii mooy association sàngam. Fii xamut loolu. Jaami Yàlla yi képp la xam. Moo tax su ngeen fi xasee na yulub, yéen a di mbokk. Sëriñ Abdul Aziz Sy rahimahullah, Yàlla ko Yàlla yërëm, daan na wax ne nga dugg ci jàkka julli yaag sa mbokkum jullit génn, mu jàpp ci sab loxo ne la yow lan nga, mu ne roccil sa loxo, seytaane ngoog. Kon fii fi la ñuy tabaxee mbokk gi ci Yàlla subhanahu wa taala. Looloo taxoon a jóg yonentu alayhi salaatu wassalaam, waaye moo taxoon a jóg mag ñu baax ñi ñépp nag. Tabax leen, def leen benn xol, def leen benn jëmmu, ñu bokk benn jëmuwaay képp, muy lan? Jaamu Yàlla ci nam ko gërëmee. Kon fii fi la ñuy régler mbirum jaam ñi. Jàkka ji suñu problème sociaux yépp fii lañ ko réglé. Doy na ci sëkk rek hadis bi ñuy bëgg a jàng, Jarir Ibnu Abdillah radiallahu anhu moo ko solo. Mu ne bis dañoo nekk ci digg bëccëg njolloor, aw nit dugg si Madina. Bi ñu ñëwee, yére yi sol mu ngi ràpp, maanaam yére yu yemamaay. Ñu ngi ràngoo seeni jaas yi, ndax bu njëkk arab yi noonu lañ doon def, dañ doon def fu ñu jëm ñu ngi ronga jaas yi. Mu ne ñoom ñëpp ci Mudar lañ bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool leen ak ràpp gi ñu yor, xiif bi feeñ ci ñoom, yaramam daw, xar kanam bi soppiku ba ñëkk. Ñëkk mooy boo ko xoolee xam ne kii am na lu mu yëg, naqar wu mu yëg. Ñu ne ndax li mu yëg ci ñoom mooy ñu xiif a ngi nii. Moo tax dafa daal di jóg dugg néegam, génnaat ne ana Bilaal. Bilaal jóg, mu ne ko demal ci jàkka ja nga woote. Booba waxtu wi jot na tisbaar. Bilaal jóg woote, yonentu alayhi salaatu wassalaam ñëw, ñu liqaamal ko mu julli. Mu daal di def xutba bu gàtt bii, fàttali jaam ñi ne leen: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Yéen a bokk benn bakkan ci ngeen jógee yéen ñëpp, muy Aadama alayhi salaatu wassalaam. Daal di jàngaat beneen laaya ne: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad. Jël leen lu ngeen jiital mu di leen xaar ëllëg yawmal qiyaama ci seen alal. Génnee leen ci seeni alal ngeen dimbalanteeg seen mbokki jullit ñi. Jarir nee na bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam defee xutba bu gàtt boobu, nit ñi dañoo jóg duggaat ci kër yi. Ki am mbàttub dugub indi, ki am mbàttub tamru mooy tàndarma indi. Kenn ku nekk rek ci gàttal lam am roñ na ko indi. Ba am ci koo xam ne bi muy ñëw ëmb bi mu yenu ci wurus ak xaalis xaw na koo ñàkk a àttan. Bi mu ñëwee jóor ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne indi leen, indi leen, indi leen, walaw bi shiqqi tamra, bu leen xeeb, doonte dogitu tàndarma nga am indil, def ko ci jur bi. Nee na nit ñi toftaloo di indi ba mu xool gis ñaari jóor, jóor bii di ay ñam, jóor bii di ay yére ci takkaay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam xar kanam bi leer naññi, mbégte feeñ ci.
Moo tax ñu ne kon fii fi lañ war di régler suñuy problèmes sociaux. Alayhi salaatu wassalaam keroog la wax ne sunna bii da ngeen ko reyoon, muy lan? Sunnatu taawuni ala albirri wa taqwa. Su ngeen ko reyutoon, ñii duñ xiif, ñii duñ rafle. Keroog nag la wax ne fu ngeen gisatee sunna buñ rey, dekkal leen ko. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadi min gayri an yanqusa min ujurihim shay. Ne leen waaye it nag fu ngeen gisatee ñu bëgg a rey sunna, ànd bu leen ca ànd, ndax loolee luy lor doom aadama yi la, te ku ca ànd bàkkaar ba cay juddoo pay ga du la mooy. Ñu jël lépp jox ko way ñàkk yooyu ñu séddoo. Alayhi salaatu wasalaam fii la daan toog ci minbar ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Waat ne gëmut, gëmut, gëmut ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko man ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Qaal man baata shab'aan wa jaaruhu jaa'i wa huwa ya'lam. Mooy ku lekk ba suur, moom njabootam fanaan nelaw nelaw yu dal, dëkkandooram bi fanaanoo xiif. Fii ci jàkk la ko doon wax. Mu ne ñooñu gëmuñ. Kon sunug ñàkk, sunug dimbalante, sunug yëgante, fii lañ koy tabaxee. Waaye it imaam, ay ndénkaane yu ñu lay jox bala ñoo tëj xutba bi mooy amuloo péete bu dul diina. Fii boo fi xasee taxaw, Yàlla nga fi taxawal, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga fi taxawal. Kon nekkal fi jaam ñi ñépp. Ab imaam bu mu feeñal lam doon ci tànn ca biir jàkka ja, waaye na feeñal lam bokk ak ñépp ca biir jàkka ja. Nga bàyyi xel loolu yow imaam. Dangaa wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeetam wii. Kon fexeel ba tabax ci ñoom ak mbokkoo ak jàppoo ak dimbalante ba mu jeex. Loolu muy benn. Ñaareel bi it, imaam war nay xam li dox ci ëtt bi. Boo gisee ñu ne par bis bu ay, bis bu ay mooy semaine bu jot nañ ca tànn benn fan muy aljumaa, imaam ñëw wax ak waa jàkka ja, mooy xew-xew ya biir, maanaam ya xew ca biir semaine ba, bis bu ay ba, mu jàngat koog ñoom, wax ca ak ñoom, wan leen la cay taxawaayu lislaam. Tey su fekkoon ne dañ naan xem semaine bii la, imaam war naa wax bu baax ci wàllu sécurité ak l'insécurité bi nga xam ne régné na partout, rey gu bëri gi. War naa wax ak ñoom ci njaber gu bëri gi nga xam ne mooy waral sacrifice yi. War naa wax ak ñoom ci hôpitaux yi nga xam ne sàgganee nañ leen lool. Bala xewoon fële ca Linguère xew, juróom-benni bakkan dem fa. Kawlax gii ñu naroon fee suul xale boo xam ne day door a judd, ñu ne 11 xale ñoo fa lakk ba jeex. Xam nga bu dee mag mën naa daw, waaye xale xamut lii ñëw lan la, amul kàttanul jóg pour sauver boppam. Te ñaare maternité yi fi ñuy def xale yi kenn du fa ne. Loolu responsabilité la boo xam ne ñun ñëpp ci suñ kaw la gàcc, ñun ñëpp la ko Yàlla laaj. Ndax doy na sëkk ñu ne xew na ca Linguère, dootu xewati. Booba lañ ko waroon a régler mu jeex. Tey néeg soosa xale ya dajaloo woon, waroon nañoo mën a fàggu ay njumtukaay yoo xam ne xam nañ ne fii ñi fi ne bu accident bettee duñ mën a daw. Sawara su ñëw ñu attaqué ko fay ko, sawara su ñëw ñu manq sa xër sa génne ko ci biti. Njumtukaay yooyu am na bëri lool nag, dafa waroon a fees dell barab ba nga xam ne sax njumtukaay ya dañuy déclencher seen bopp automatiquement.
Saa ñuy xaar ku ñëw di leen yëngal. Te lañ fay def du passé yii ma la wax yëpp, du passé 10 millions ci budget boo xam ne ay milliards la ñu génnee ci suñ poos jox ko sunuy ministre pour ñu sàmmal ñu wér-gi-yaram gi, sàmmal ñu xale yu tuuti yi. Ñu am càggante gu toll ni ba barab bay lakk ay nit ay bàyyi ko ci biti ñëw ak seen distincteur ne dañuy fay. Maadallah, weer bi sëpp ay milliards. Sàggan ba 11 xale keroog juróom benni xale. Ba kuy responsabilité boobu moom lañ tuddee responsabilité collective. Danañ la ko laaj yow imam, danañ ma ko laaj comme niñ koy laajee président de la république ak ministre de la santé. Kon loolu mooy njëriñu xutba. Waaye itam rey gu bëri gi ñun ñëpp ci responsable. Mas naa ko wax ci benn taalibe bu ñu reyoon, ñu daje kër Sëriñ Mansour Ñang, may leen ñun ñii ñoo ko rey, ñun yilimaan yii, ñun sëriñ daara yii, ñun ndongoy daara yii, ñun jullit ñii. Fii ay ndongoy daara dong nga fi ne, ku jaarut daara ci yéen bëriwut. Boo nekkee ci école ba it bu ngoonee da nga dem ca daara ja ma suut ñëwaat, comme ni ko xale yi defee fii. Kon doomi daara rekk fi ne. Ma ne leen ci yi ñu rey ñun ñoo ko rey. Ci nan bu ñu jëfee woon kàddug Yàlla subhanahu wa taala, ku rey ñu rey la. Bala ngaa jël bakkan da nga xalaataat sa bakkan. Waaw, lay musal jaam ñi sàmm seeni bakkan fii dong la mën a juddoo. Moo tax dandal gii ñu dandal kàddug Yàlla subhanahu wa taala remplacer ko kàddug doomu aadama moo indi l'insécurité bii ñuy dund. Kon dafa jot ñu tuub, yilimaan yi jiitu ca tuub ga, sëriñ si jiitu ca tuub ga, xalif généraux yi jiitu ca tuub ga. Ñu ne ñun ñii kat ñoo tànn nekk ay jullit, ñoo tànn jëfandikoo kàddug Yàlla ci kaw suuf. Waaye ñuy jëfandikoo kàddug Yàlla konoon yii caaxaan yi du am. Lii mooy njëriñu xutba. Moo tax xutba ma ne su koo ñàkk firi ci wolof mbaa séeréer mbaa làmmiñ woowaa barab ba dégg. Dañuy nettali benn anecdote. Ñu ne imaam dafa taxaw di xutba di wax arab yu set wicc. Benn waaye nga toog fële yor journalam di liir tubaabam. Kim dendal wokk ko ne ko ah, imaam a ngi xutba. Mu ne man li muy wax xaw ma ci dara bi. Comme li muy wax xaw ma ci dara, ma liir sama journal. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi li yubayyina lahum. Président de la république bu yónni woon fii tey ndaw am lum leen bëgg a wax, du ñëw ne ah làmmiñu réew mi kat tubaab la, daal di ñëw rek wax ay tubaabam. Wala chinois bu ñëwoon andi fii ay ndimbal ñëw rek wax ay chinois am jugaat dem, déedéet du ko nangu. Doon tem chinois la dana ne ah ku dégg làmmiñu waa barab bi ñu ne diw sàngam, mu ne ko jógal nga làpputoo ma. Ah kàddu Yàlla nag subhanahu wa taala ñu koy wax ak jaam ñi par semaine, nan ko làpputoo ñëpp dégg ko. Kon imaam loolu sa responsabilité la. Yal na Yàlla jàppale la, jàppale ñi la wër ba jàkka ji bokk ci ndonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jàkka yay doon jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji yal na ci bokk, boole ci suñuy jàkka ñun ñëpp. Lépp luñ fi jaamu Yàlla yal na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne itam ab xam-xam la buñ fi jàngale yal na ko Yàlla def ci biir xel yi, bàyyil ko jeexit ca biir xol ya mu dig nangu. Suñ borom mën na ko, yomb na ko, yal na ko Yàlla def. Qumu ila salah yarhamukumullah wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.